Wax nañ ko de.
Ah déet, man kat fi mu ne, mais loolu tam dafa garaaw ah.
Ah, Sénégal bëggatuñ ko kay.
Waaw, mu lijjanti boppam doon.
Am na ñu ko bëgg.
Waaw, te Suisse nag dëkk bu doy waar.
Ooy, léegi kay fi mu ne nii moom.
Oh, cey Suisse.
Suisse contre Sénégal la.
Wuu pop pop Suisse.
Te lu waay doon jaay moom léegi mu lamb.
Te ah, Suisse.
Suisse contre Sénégal la.
Waa
Du Suisse, Europe c'est contre Sénégal.
Waa dama ne aji moom kan moo koy conseillé? Aji mi am na ginnaawam baax na de.
Laisse tomber, yàlla baax na, waaye daal.
Dégg nga.
Waaye daal.
Dégg nga loolu, dégg nga, xoolal dékku ni ma virgulé. Xoolal càmmiñ bi virgule na ma bëgg a def point de suspension jàll doo jàllee noonu.
Non, laisse tomber.
Ndax Xam nga.
bàyyi mu sedd. Ku ñu xam foo jëm doo yegg.
loolu Waaw, d'accord naa, mais nag loolu foog ñu mbajaale ci tuuti usu, ndax usu xam naa du ma xëyee suba yëg ne koo xam ne àllum neen président sànq de am na fu may dégg démb, xaw ma tey ci TikTok ñu naan premier ministre restez chez vous.
Restez chez vous.
Ñu am premier ministre boo xam restez chez vous. Àllum neen boobu aji amagul kayit bu baax bi. Tey ñu xëy suba ne aji yor na kayitu Suisse ak lu Suisse représenté Ci àdduna bi.
ci àdduna bi.
Pays boo xam ne mooy banque àddina.
Waaw.
Pays boo xam ne liberté fa la amee ñoom. Pays boo xam ne nag dañu fonk jigéen. Pays boo xam ne ñoom ba gee jotee geerunu ndax ñoo yor alal, ñooy banque àddina. Pays boo xam ne lu réew mi lu àddina di tàng, lu àddina di toj, du mosoo dégg Suisse guerre am na fa.
Waaw.
Mosoo dégg bombe kalaate na Suisse wala boog bu amee tam bëriwut.
Réew muñ protégé la.
Réew moo xam ne hyper protégé. Réew moo xam ne ay visite officielle yooyu sa tàmmuñu. Réew moo xam ne danoo sàcc seen bopp. Réew moomu la aji yor seen kayit. Usu nag c'est l'heure de trembler. Usoo ngay dox ba pare usu li ko sandwich moo rëy. Abou Diallo, Adji Sarr France Suisse sandwich côté droite. Ndeye Khady Ndiaye nekk ci mim réew.
Di ruube.
Di ruube. Oh non, saa yu temps yaa ngi liggéey liggéey bu rafet. Kii quel visage mignon.
Dafa taamu rouge nag. Kacapan la de. Mu indee trois rek mu
Waaye mais rouge bi ku muy gaar aji mën na gaaruwaale.
Kii.
Ajoo mën a ki wuyu aji wuyu na. Waa ji moom du bàyyi rouge yi muy def nii.
Signal.
Ah, signal lay yónnee. Ndeye Khady du nekk yónnee signal.
Ndeye Khady foorut.
Ne Ndeye Khady ay.
Xanaa Ndeye Khady neex naa liggéey te Ndeye Khady bu naree sonal ñii saway léegi.
Ñi gis nga ñii benn boucher lañ koy def. Kii leen jaaxal wuyu ma bii kanam.
Xam nga Ndeye Khady mën nga ne xaalis la bëgg, soo ko joxee mu noppi, neex naa canaliser.
Mais xam nga doon doyal Waaye kii waaw Ndeye Khady moom moom teen la boo amul bokkul.
Moom bu banque. Xam nga Sonko yor na caisse noire, Diomaye yor na caisse noire.
Waaw.
Suñ bañee problème.
Waaw. Chaque fois ñu koy perfusionné.
Heure bu yëngu heure bu yëngoo boo sànnee 10 rek mën na régler.
Waaye di
9 milliards kii, 9 milliards kii, 11 milliards. Kii bu tibbee kii bu tibbee 10 millions sànni, bu weer jotee bu bankaate yëngu, yow ma xoolal fii ba mandat bi jeex mën nga ko canaliser.
Man xam nga lu ma ragal. Mais
Mais kii loolu daa fuqul bëtam.
Te kii rax na wuyu boo xam ne rax caay-caay, xool rouge yi mu def, xool ba pare jël rouge bi yamale ko ci jël yëre rouge te ñu ngi fàtt sama xel dem na ci nuisette.
Daal di def rosa ba.
Def rosa rouge ba am na ko xam ne rouge da kay rey.
Nii.
Lépp lu rouge.
Signal.
Signal bii lii la ñuy woowee provocation, lii la ñuy woowee sommation.
Lii provocation du sommation.
Imaam, lii lan la?
Provocation.
Bi provocation la.
Lii du sommation.
Bii Non, li moo ëpp sommation, c'est vrai hein, mais lii c'est une bombe ça.
Lii provocation la.
Ajee wuyu.
Communication non verbale ni orale.
Ngeen communication.
Non verbale ni orale.
Mais communication directe.
Avec une image qui parle.
Pas de mots.
Keroog de nee naa ko bu fekkonte ne borom alal nga de danga may daggal sare weer wu dee.
Ah jan.
Ndax dama ne ko man maa ngi nii, jekk naa sama passeport, maa ngi kii de, mu ne ma mukk ci àdduna munoo génn Sénégal. Ma ne ko yow yaay kacapan, yow nga dem, man mënu maa génn.
Toogal ma
Mu ne ma mukk ci àdduna yow génn mënoo ko.
Yow nag Sénégal yi dañoo war a pétition ñu utal la nationalité.
Yow kii asile.
National de
Kii.
Beneen bu dul Sénégal. Parce que yow doo fi plainte ba ñu woo la.
Kii nee na ma mënoo génn.
Yow doo plainte yow ba ñu woo
Yàpp ma ba bëgg a dee ta dama yow mënoo ko
Waaye nag
Mais dafa mais xam nga man d'accord.
ouvertement dama hey mënoo koo génn.
Mais nag boo génne fu ñu jëm.
Foo non, Adji Sarr xam nga Adji Sarr
Déet, génn mënut a ñàkk.
Ah déet, boo génne fu ñu jëm.
Adji Sarr tey rek ma jambal fàttaliwaat na assumé ni maa ko fi jëlee. Këyit yu wóor génnale ko ci aéroport bi.
Te dara xewul.
Te dara xewul, te maa ngi leen di woowaat ba léegi lan moo tax ma def loolu.
Ba ba nee na Te nee na ku ma woo.
Ku ma woo ma te ma jambal di bindi livre ma jambal di bokki parti.
Te ñemewuñu ko woo. Di dal seen kaw.
Man moom maa chargé woon man ku nekk li nga chargé woon
Ma jama mais yow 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 fi mu ne nii mënoo, yow ki la où est ton papa sax dalaa convoqué ñu woo la, te yow mënoo convoqué ba ngeer utile nationalité.
Déedéet, yooyu yëpp garaawul.
Te nga yóbbaale ma.
Xam nga Madiambal it woo nañ ko fi de, Madiambal Diop tey
Waaw.
Bon, non, mais xam nga ma jàmbal
ko dem na ko.
Waaye
Xam nga ñoom woote bi
bañ ko convoqué ba pare tam, mais ba mu demee ak du benn.
mais ma jam, waaw, te xam nga ma jamal ba tey PV bi génnul.
non dem génn la rek de, maa ngi moom a dañ dem ñibbi rek la dem.
Waaw.
Madiambal woo nañ ko fi ñaari yoon.
Seen PV génnul. Waaw.
Madiambal dem ñibbi la, dem ñibbi.
Waaw.
Am na convocation da lay leer ne dem
Dem ñibbi.
Mais aji na war a xëcc du defaraale sa dossier.
ñibbi la.
Mais aji
Non, déggoo ma ne moom nee na bëggul ma génn dëkk bi, mel ne ko moom.
bi dalaa moom na ndax yow
Gaal laay dugg.
Parce que réew mi réew mi yow ak Aïssatou Diop Fall ak Badara Gadiaga ko yor de.
yaa koy gérer fii. Réew mi ngeer
Yéen ñett réew mi de.
réew mi, non, réew mi.
Yéen ñett téye réew mi de.
Ah, ñun mais ñu réew bi fi nekkul fu ñu jëm.
Léegi nag damay interpeller direct gouvernement suisse.
Waaw.
Ah.
Ah.
Seen doom ji ma nekkal fii, yéen nag jéemal xool nu ngeen def ak man.
Tëb na.
Ah.
Ah bon?
Ah, munta continuer di. Sinon damay dem
Pourtant wax na dëgg tamit.
Non, nañu waxante dëgg.
ba koog waa réew mi yàq deram, sosal ko,
Ah, déedéet.
Ah.
te fa yow a egg doo man eggu fa.
Déedéet.
Ah.
Léegi nag
Yow mi benn moment yow yaa fi newoon téye ko. Kenn ñemewul nekk magam, kenn ñemewul nekk
Ah.
non, est-ce que xam nga ne demu aji dafa demu aji
ndijaayam, kenn ñemewul nekk mbokkam.
Waaw.
ku ne daa am rôle boo ci yoroon.
Waaw, mais ban nga yoroon yow?
Réeral presse bi laa yoroon man.
Réera.
Man maa yoroon chargé pour réeral presse bi, réeral leen. Man maa réeraloon waa Seneweb.
Waa léegi noo mais noo leen réere woon Sénégal mu jënd réere, mais noo leen réere woon?
Dama koy assumer.
Ki amul fayam, aji amul fayam.
Mohamed Diallo xam nga temps boobu mooy kii affaire yi gaaw ci bind.
Waaw. Waaw.
Te yëpp information yu baax laa ko daan jox nag, yu baax. Mais jour boobu comme xale baa ngi dem mu bëgg a profité,
Waaw. Waaw.
Joxe scoop.
ma ne ko xale bi demagut, dañuy fen rek.
Te boo fekk départ na, ma ngi ci avion ba.
Joxe
Fekk ma ngay takki bagage sama ka kii. Ca suba sama woo ma di allo, he musoo maa def lii.
joxe scoop.
Ma ne ko ah, situation bee ko laaj rek.
Te foofu nag ngeer dafa yàgg protégé sama doom ji.
Ah,
Mooy man ba ma gisee ngeer mu gunge ko procès.
aji nekk na fii ay at may dem këram ñuy añandoo reerandoo, mais waa Pastef mënuñu fexe ba xam ko.
Te ñëpp a ci feeñ dawaat.
Ah, ñëpp daw. Ku ne
Mais kii rek moo dem ba mu jeex.
Ndogoondoo, añandoo, reerandoo,
toog.
Ba topp ko ba Suisse.
Waaw.
semberendoo,
Fëlaale ndoo.
waaw,
Mu waxaale la ay mbir, nga toogaal ci ay mbir.
toog waxtaan.
Toog waxtaan, mu jox la.
L'agent de bi ñu ko doon garder, maanaam musuñu ko bàyyi mu wéet ak kenn, musuñu ko bàyyi mu wéet ak kenn dul man.
Waaw waaw. Saa tele ñu foto aji nga bàyyi mu aji gunge nu. Waaw, agent bib ba.
Toog ba leen ngeen toog nii, nee la ñuy toog.
Eh waay ndaw Samba.
Mais su ma mësaa ñëw toog ci salle bi, man ak ki may benn tur may bañ a tudd, su ma ñëwee toog, kooku buy dem di julleeg di yooyu, man foofu la ñuy toog ñuy waxtaan, yor téléphone am, ñuy essencé, ñuy essence waxtaan.
Li ma naqari neex na ma.
Moo tax am na koo xam ne bañ ko bëggee nommé, leen hii ngóor see tax ab doo tax kooku làmmiñ bi rëy,
Ngeen na kooku, ngeen kooku xanaa nag di nga ma mës a wax turam.
làmmiñ bi rëy, ko kum yuuxu suba teel danaa danañu naa booy boobu kum yuuxu suba teel, loolu attanuma ko.
Ah bon? Moo tax mu bañ a nomination.
Moo tax réew mi, xanaa xamoo réew mi lu neex lu neex réew mi. Man damay tëdd sama néeg di reetaan réew mi quoi, parce que film yi ñuy see ci biir réew mi ak semblant yi am ci biir réew mi damay reetaan.
Ngeer mii.
Sénégal dooraguñ seen loxo ci ëkk sax, nan dem ba ci kanam.
Kon nii ba tey doo xool wuyul bii moom avant te seetlu nga saa yi dem rouge lay sol.
Jamono yo mais aji hier ak aujourd'hui. Hier.
Aji hier et aujourd'hui, xoola bii mooy ba muy dem daf robe bu
Ah,
Dañ daan
gudd ba.
Afrique ak Europe.
toog di waxtaan, ma ne ko dañ daan toog di waxtaan nag, sama xarit
Ah, te nga xam ñu bëri Afrique,
Afrique ak Europe.
sama xarit.
Europe.
Ndeysaan bii wéet na.
Est-ce que xam nga Ndeye Khady, Ndeye Khady kii ak a respecté Ndeye Khady,
Oh ah, moom aji.
gisoo ko li muy tontu Ndeye Khady sax bariwul, du ko tontu.
Waaw. Waaye ay waay dina leen photo sama rakk ji Alioune Badara.
Ali Badara, dinaa la wax benn révélation digganteem ak Ndeye Khady.
Waaw.
Kii moo nekkoon confidence Ndeye Khady.
Moom aji mii.
Ndeye Khady buñ laa mën na liir waxu dëgg, yu bari ci téléphone am aji mii moo ko doon réglé.
Waaw.
Mais aji niveau intellectuel bu baax la amoon quotient man je sais pas.
Non, déet bu
Tey soriwul jàng.
imaam déggal daaj. Fi mu ne nii yaa ngi zembere à droite. Kii dane Ndey Xadi mënta liir. Aji mii mooy confidentu Ndey Xadi.
Dégg nga,
Parce que te
Moom la daan jox téléphone baba déedéet téléphone Ndey Xadi.
dëkkal ko biir këram.
dénk ko këram teg
Déglu ma, téléphone Ndey Xadi. Abu maay wax ak yow imaam.
Mais man sax dama ci war a dox tànku jàmm.
Mais téléphone Ndey Xadi nga xam ne imaginer li war a nekk ci téléphone Ndey Xadi.
Diggante Ndeye Khady ak aji.
Kookee noonee ay message am ay yëfam ci téléphone Ndey Xadi. Mu jël téléphone bi Ndey Xadi mënul liir jox téléphone bi Ndey aji.
Ñu koy liiral di ko bind.
Aji di ko liiral naan ko diw sàngam noomee, diw sàngam moomee borom live ya Tudduma kenn nag, ku tudd sa affaire.
Xam nga dégg nga fi benn message buñ naan.